Foowee maa la dàq ambiance, xalaatuma foowee aaye aaye yi. Boo xamul wol ustaas bu la jàngal, wala nga toog xool say aaya, wala boo mënut aaya nga toog julli jaxase wax say aaya, wax li nga mën a tari. Waaye bul toog ci internet bi di ko def, dañ lay dugal. Man nii ngeen ma gisee, kenn du ma ne Maman Vulgaire dugal na la ba pare dem toogi ne bàyyi la ak sénégalais yi, ndax moom moo la ne tari, moom moo la ne tari, waroo woon tari, mënoo bul tari. Li maa am fulla sama fee internet bi ka ma naan tari, ku ma ne tari du ma tari, la ma mën a tari dama koy tari bu may julli, ndax ñun ay jullit lañ. Yàlla dafa bëri yërmande, soo taree loo mën a tari rek tari nga julli, l'essentiel na nga sell rek, sangu set ba set, fa seenee woor. Waaye li ma leen di laaj, ndax man li ma dal dal na leen. Wey yi zel la, dama ko dindi ba sama loxo bi di naaj. Barki Seydina Muhammad, xool leen, xoolal sànq dama ko doon dindi ba sama loxo bi di naaj. Ngeen jéggal ma, noonu laay wooree. Dégg naa léegi benn ustaas bu ne ay we xaw ma lan, boo ko defee di nga am koor. Dama ko man dama fonk koor, mais wey zel la, dama ko dindi sànq ba sama loxo bi di naaj, ma jël musuwaar teg ko si. Barke Seydina Muhammad, wey yi mënu deñ sama loxo. Di ko jéggalu Yàlla bu baax a baax. Sangu naa set nii ba toog, naafile nii may waxe génn ba toog, naafile naa ba toog. Fi mu ne di xaar bis bu rafet rek, woor, sellal bis bi, jéggalu ñëpp àq te di leen baal àq. Man nag maa leen war a baalu àq, man maa leen war a baalu àq, ku leen war a baalu àq laa man sénégalais. Barki Seydina Mohamed, di jéggalu bépp sénégalais, képp koo xam ne mës naa tàngal sa xol, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi weeru koor bi, Yàlla nga ma ko jéggal ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi baalu ñëpp àq te di leen baal àq, di leen wax weer bi weeru ngëneel la, di leen wax weer bi weeru ngëneel la, weeru ngëneel la. Maa ngi leen di baalu àq teg ci di leen baal àq, di baalu tous les sénégalais àq, parce que man ku leen amel àq laa. Ndax donc damay wax guddi, damay wax bëccëg, am na ñoo xam ne maa ngi leen di déranger, am na ñoo xam ne ku ñu romb nga dugal sama vidéo ñu bloqué la parce que neexuma leen. Waaye dama leen di ñaan ngir barke weeru koor bi ngeen jéggal ma te baal ma àq. Di leen ñaan ngeen baal ma àq encore une fois, di leen baalu àq, di baal sénégalais yépp àq. Képp koo xam ne danga maa mës a taf, baal naa la àq ci barke weeru koor bi mu yegg sama xol nag. Ndax nag dama leen naan man chaque jour duma faux type, chaque jour dama leen naan man duma faux type. Man lépp loo xam ne dama koy wax rek mu nekk ci man, dama koy wax loo xam ne bugguma lu sotewuma kenn fleur, damay wax rek te Yàlla rek tax. Di sàkku ci yéen baal ngeen ma àq, ma baal leen àq. Di jéggalu sénégalais yépp, di wat ni at bi ñu jëm muy weeru koor bi, Yàlla nañ ko fekke weer ko ci jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu su jëx réew ma ca amiñal ma ren bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Man sëñ Fàllu rek laa yaakaar, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Waaye yaakaar sëñ Fàllu duma texa wax loo xam ni dama koy tax di ko def loo xam ni yeggut ci sama xol. Barki Seydina Muhammad, te lépp lu ma wax fii sama xol bii laa ko tibbee. Di leen jéggalu, di leen baalu àq, di sàkku si yéen ngeen baal ma àq, di leen jéggaluwaat, di leen baalu àq, di sàkku ci yéen ngeen baal ma àq ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xaaral ma ubbil foofu, néegam la nekk. Mu ne lan? Nee na yu démb bi la ko jox.
Joxu ko dara.
Yaa ngi dégg. Di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen baaluwaat àq, di baalu tous les sénégalais àq. Mën nga ñëw toog nii doo feeñ. Di baalu ñëpp àq, di leen gërëm, di leen sant, di baaluwaat ñëpp àq, di leen wax weer wi ñu nekk weeru ngëneel la. Képp koo xam ne mës naa tàngal sa xol, maa ngi lay baalu àq. Di leen wax nag di jéggaluwaat Yàlla sunu borom li xewoon daaw. Duma ko fàtte parce que am na ñoo xam ne ci lañ ma jaaree bañ ma ba faw, am na ñoo xam ne ci lañ ma jaaree di muulu ba faw, am ñoo xam ne ci lañ ma jaaree suñ ñee Maam Njaay ñu ne auzu billahi mina sheytaani rajim. Kon donc yéen ñëpp bu fekkee ay jullit ngeen te mës naa tàngal seen xol, maa ngi leen di jéggalu ngeen baal ma àq. Maa ngi jéggalu ñëpp àq. Barki Seydina Muhammad, weeru kooru ren bii bu dee am naa benn rankin bu may teel doomu aadama, yal na ma ko Yàlla wan. Bu dee am naa rankin bu may teel doomu aadama, yal na ma ko Yàlla wan ci darajey Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Sama xol bi dafa set wecc. Loo xam ne mënuma ko, duma ko wax. Lépp loo xam ne dama koo mën, dama koy wax, mais lu ma mënul duma ko wax. Maa ngi jéggalu ñépp àq, tey baal ñépp àq, tey baalu ñépp àq, te di leen baal àq, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag man as jaam laa, te jaam mënta bañ a juum. Yàlla sunu borom rek mooy juum, te yaakaar naa ne Yàlla sunu borom de, heure boo ko tooñee, boo sàbbaree nag ci turam bii, jaarale ko ci Seydina Mohamed, sëgg sa jë bi siggi, soo ko jéggaloo mu jéggala. Kon masamaak yéen ñi ngeen xam ne ay doomu aadama ngeen, képp koo xam ne mës naa dund ak yow lenn loo xam ne daf laa naqari, maa ngi lay jéggalu ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi baalu ñépp àq ci weeru koor bii ñuy dugg si. Yàlla sunu borom, bu dee teel naa nit rànke, Yàlla bu ma ko fekke. Bu dee sama xol bi raxasuma ko ci weeru koor bi ba mu set, Yàlla bu ma ko fekke, Yàlla bu ma ko fekkee ti déwén. Képp koo xam ne mës naa jote ak yow, maa ngi sàkku ngërëm pour nga baal ma àq. Man nag dama nekk genre boo xam ni man mënuma comme nit ñi taxaw may justifié wu, wala nit ñëpp taxaw ma naan carrément lii may wax sama xol bi laa ko tibb. Déedéet, as jullit laa, damaa baax. Man damaa baax tellement que kon nit bu ma tooñee ak ma tooñ ko, war naa mën a taxaw baalu ko àq. Man intermédiaire bugguma ko, bugguma loo xam ne nit ñëpp dañoo taxaw, bugguma loolu yow, déedéet, bugguma ko. Waaye maa ngi giiñ ci Sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu Aw Buso rek laa yaakaar, Fàllu Aw Buso rek laa yaakaar. Képp koo xam ne mës naa jote ak yow, mës naa jote ak yow, maa ngi sàkku nga baal ma àq. Te mu nekk nag sama xol, te mu nekk sama xol, ndax nit looy wax lu nekk daa war a nekk ci sa biir xol. Nit looy wax lu nekk daa war a dëggu. Nit looy nekk lu nekk di ko wax, dangaa war a dimbali sa bopp ba Yàlla suturaal la. Kon nag maa ngi baalu àdduna bépp àq. Koo xam ne mës naa laa saaga, saaga bi tuuse la, maa ngi lay jéggalu di la baalu àq. Koo xam ne mës naa laa wax wax bu ñaaw, wax ji tuuse la, maa ngi lay jéggalu di la tàllal samay raxaw sama loxo, di sukk say tànk, di la baalu àq ci weeru koor bii nga xam ne fii la xewee. Parce que xam nga lu tax ma nitu réseaux sociaux laa, te lépp lu ma def réseaux sociaux laa ko defee. Kon tey su ma waree baalu àq, damay taxaw ci réseaux sociaux bi baalu ñépp àq, parce que lu ma wax ci réseau bi laa ko waxee, lu ma def ci réseau bi laa ko waxee. Man donte meluma woon nii, am na ñoo xam ne dañ may romb ne ma: "Yow kañ nga mel nii?" Fekk man nit ku baax laa. Te sama xol bii, bu dee daraay kiñaan a ngi ci, Yàlla lépp loo ma may, Yàlla na takk ba jeex ci darajay Sëriñ Fàllu Mbàkke. Yéenewuma kenn safaan. Mën naa xulloog yow nag, waxanteeg yow wax ju ñaaw, waaye yéenewuma nit toroxtaange, yéenewuma nit lu bon, yéenewuma nit lépp loo xam ne rek ëllëg day dal ci sa kaw ma lay mastaw. Kon nag balaa moo jot te tax tey jii képp koo xam ne jote naa ak moom tey, bu la dara ne woon xiftim dal ci sa kaw, man maay nekk première personne bi ngay njëkk a gis. Kon nag nañu rafetalaat jikko yi, nañu baaluwante ak baal naa ñépp ak di baalu ñépp ak, te muy dëgg ci man. Damay jullit nag, soo leen déggee may insister ne te muy dëgg ci man, parce que am na genre ñoo xam ne dañ lay baalu àq te du dëgg ci ñoom. Barki Cheikhul Khadim laa leen giiñal, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Capturé leen li may wax ngeen teeku. Bu fekkee ni man Mame Ndiaye Savon dinaa làngati ak nit ci TikTok bii muy wax naka sunu noonu, may wax naka sunu noonu, Yàlla bu ma tekkati ci yoonu Sëriñ Fàllu Mbàkke. Billaahi wallaahi wal kitaab, sama xol bi raxas naa ko ba mu set ngir barke weeru koor bi ma ànd ak weeru koor bi. Li Viviane ne li des ci weer, ci at mi maanu rek laay def, waaye li des ci at mi, képp ku ma mës a tooñ wala ma tooñ la te yëguma ko, maa ngi lay jéggalu di la baalu àq. Il faut ma insister ci, parce que daaw def naa loo xam ne tey jii yarewuñ ma ko. Daaw def naa loo xam ne tey samay mbokk ñëpp ma mere. Daaw def naa loo xam ne tey jii samay mbokk kenn neexu la, ndax man ci famille bu bokk bu baax laa bokk. Bu dee ci famille tukulóor, tukulóor yi bu baax laa bokk. Man tooroo dalaa sàmma ngaari jamaal ilimaani ilimaani yey sama maam. Ma dëkk ca Fuuta Tooro, dëkk ca Leeraabe, dëkk ca Bukki Jawe, dëkk ca Koungheul. Kon nag képp koo xam ni rek tàngal naa sa xol bi, maa ngi lay fas yéenee baalu àq ngir barke weeru koor bi. Te nii ma ko defee nii, barke Seydina Muhammad, sama xol bi dara kiñaan newu ci. Mën naa wax bu ñaaw, mën naa réew, mën naa bon, mën naa jëf-jëf ju bon, waaye àdduna maa ci gën xol. Man xol bi ma yor, Su nekkoon ni ñi ci àdduna bi yëpp xol bi lañu yor, barke Seydina Mohamed, kon àdduna bi ñu toog neex. Àdduna su ma neexee ni man Mame Ndiaye Savon kenn gënuma xol. Man maay am million, bëgg sama nawle am million. Waaye dafa ni dëkk bi dafa metti, nañ leen muus ci côté boobu. Da ngay gis ñaari nit yuy ànd te ànd rek te Yàlla tax. Yow nga toog fi nga toog, ànd bi neexu la, nga jël kenn ki taf ci sa wet pour ñoom ñaar ñu geer. Waaye c'est fini. Sama xol bii, bu dee Yàlla ak yonent bi rek laa fi toogal, te sénégalais yi ma def leen daaw lu leen naqari, bu dee sama xol bii dencal naa ci nit safaan, Yàlla na këpp ci sama kaw. Maa ngi baalu ñépp àq, di baalu famille ñépp àq, di baalu sama entourage àq, di baalu waa Kim Mame Ndiaye Savon àq, di baalu waa TikTok bi yépp àq, di jublu ci weeru koor bii, di ci dugg bi similaahi rahmaani rahim, fa seeni ci génn alhamdulilahi rabbil alamin. Te Yàlla musal ma ci saytaane, musal ma ci làmmiñ, musal ma ci xol bu aay, musal ma ci bët bu aay. Ndax xale laa, te nag fa ma nekkoon daaw fu ko raw la ma Yàlla yóbbu. Barki Seydina Muhammad, awma ak yéen nëbboo. Bu dee daaw 1% la, ren maa ngi ci 5%. Kon nag ma xam ni Yàlla rek ay buur. Daaw bu dee damaa nekkoon ci 1%, ren maa ngi ci 5%. Ndax daaw ci heure bi mi ngi ma fekk Maroc, ren mu fekk ma Dubaay. Déwén ñaan naa Yàlla mu fekk ma fu raw foofu, ndax amatuma lu may perte. Am naa seññeen, bu ma neexee tay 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 ma dagg billet fii dem France wooree fa, wala ma dem Italie wooree fa. Sama seññeen fenn rek la mënta dugg, muy États-Unis. Kon nag damay sant Yàlla, ndax daaw fekkuma woon ma dem France, daaw fekkuma woon ma am seññeen. Ren Yàlla teral ma, ma am seññeen 6 mois. Ba ma njëkkee ñaan 3 mois lañ ma may, ma ñaanaat ñu may ma 6 mois. Kon damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di wax Yàlla na ma ko Yàlla fulal. Porte bu ma ub, bu ma fëgg rek, Yàlla na ma ko Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke leeral ba duma gis lu ma ragal. Di ñaanal nag képp koo xam ne dangay liggéey di femme battante, Yàlla na la Yàlla teral. Mais leen rek laa leen wax pour ngeen xam ko, muus leen. Àdduna yàggul, àdduna yàggul. Man duma sëte kenn fleur, te duma leen wax ne leen nii laay def te meluma noonu. Non, non, lii ma leen wax moo nekk ci man, lii ma leen wax moo nekk ci man. Amul ku ma ñaan intermédiaire, amul ku ma ne defal lii, amul ku ma wax ne fa tax. Chaque jour dama leen ko wax, nee naa leen man du ma emprunté jeeg, du ma nit ku may sàqal lu may wax, du nit ku ma naan waxal ak lii sénégalais yi. Non, non, man maa tëdd ba sama xel màcc, ma xam ni daaw erreur ya ma defoon, tey Yàlla teg ma fu gën a kawewaat. Kon man waruma xool sama bopp seetu changé. Daaw bu dee 1% la, ren maa ngi 5%, 4% bénéfice, 4% bénéfice. Daaw maa ngi woon 1%, ren Yàlla yóbbu ma 4%. Kon man lan laay dawati bay daanu? Yow mii di demander, arrêtel, jëluma la. Yow mii di demander nga jéggal ma, jëluma la. Di baalu ñépp àq, di leen baal àq, di wax weeru koor bi ñu ne, yal na Yàlla def ngeen fekke ko ci ay weeru koor yu baree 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 bare. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar, yal na leen Yàlla yiir ci barke Serigne Fallou Mbacke. Di ñaanal sama yaay, yal na ko Yàlla may gudd fan. Di ñaanalaat sama yaay, yal na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér gu yaram, may ko wér, may ko wérle. Ndax tey bëgg naa man mii toog ma liggéey tey li sama ndey liggéey ba doomam réussir. Tey bëgg naa ba nii ma toogee ma liggéey loo xam ne Fatou Diaw dañ koy dégg fu kawe. Kon tey lii ma liggéey, lii ma am nii, bénéfice su ndey la. Di ñaanalaat sama yaay, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram, may ko wér ak wérle, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam ba ma koy yàgg di teral. Di ñaanal sam papa ju baax ci, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér gu yaram, may ko wér ak wérle. Ku ne xam ne damaa waroon a yóbbu sam papa umra, moo ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma bu ma yóbbu umra, li nga ma yóbboo umra teg ko nga defaraat sama kër. Te loolu maa ngi ci laay ne. Barki Seydina Muhammad. Ma ne ko lu tax nga wax loolu pa? Mu ne ma dama laa yërëm, ndax li nekk ci sa ndodd bi dafa bari, te li nga opté pour def ko dafa bari, te xam naa ni dinga ko def ndax gaynde nga. Waaye dama lay ñaanal, man sama wàllu wéy na, ba nga ma waree teral teral nga. Maa ngi lay ñaanal Yàlla may la lu sut samay at. Di ñaanal sama bàjjan, ndax lépp moom la. Tey moo ma def nii, moo ma fondement ba ma taxaw.
Barke Seydina Muhammad, di ko ñaanal moom tamit gudd fan sa mbàjjan, di ko ñaanal wér gu yaram ak wér ak wérle ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xale bu ñuy ñaan dañ naan damay julli ci yonent bi. Maa ngi ñaan Yàlla sama borom, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Bu ma santee samay ñaari waajur ba pare, sama bàjjan laa ci teg. Man ñetti waajur laa am. Man la borom ñetti waajur yi, ñetti waajur laa am. Man sama yaay mooy sama côté droite, sama papa mooy sama côté gauche, sama bàjjan mooy sama diggante. Kon ñetti waajur laa am. Di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, may leen gudd fan, may leen wér, may leen wérle ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñépp jàmm, di ñaan ci dëkk bi jàmm, di ñaan réew mi Yàlla na am jàmm. Yàlla nañu woor ci weeru koor ak jàmm ak salaam. Képp koo xam ne yaa ngi xalaat weeru koor bi te amoo loo dundee, Yàlla na la ko Yàlla may. Yàlla na weeru koor bi yomb ci yow ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal képp koo xam ne rek tey weeru koor ren daaw fekk na la fi, ren mu fekk la ci biir suuf, Yàlla na Yàlla oyofal suuf ci sa kaw, xare la àjjanay firdawsi. Di ñaanal ñi feebar, Yàlla nañu wér ak jàmm ak salaam ba ñibbi ci seen njaboot. Ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, maa ngi leen di ñaanal balaa weeru koor bee jeex, Yàlla na leen Yàlla musal ba ñu ñibbi si waat ci seen biir kër ak ci seen njaboot, te la leen fa yóbbu woon Yàlla bu mu leen dalati. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi ne, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm, may leen wér gu yaram, may leen wér ak wér. Ndax ñun Sénégal li ñu am amul ku ko am. Ñun suñu kilifa diine yu baax yi amuñu ku ko am ci dëkk bi, ñun rek ñoo ko am. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Balla Aïssa, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi, Yàlla nga eggaleeg sa sago. Sëñ Mountakha maa ngi koy ñaanal Yàlla na fi yàgg tey eggale ak sagoom. Sa sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makkaali maxlaa, nga xam ne fàllu aw bu su jëx réew ma càmmiñal mareem bàyyi sëriñ Abdou Karim mooy baayam, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ci njabootu sëriñ Fàllu yépp, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Di ñaanal bépp kilifa murit, di ñaanal bépp kilifa tijjaan, xaadir, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum, ñaseen tout. Di jéggaluwaat àq, di baalu ñépp àq, di leen wax nag weeru koor ren bii dinañ ko woor ci jàmm, woor ko ci salaam. Li amoon daaw di ko jéggaluwaat ba nii ma toogee, te duma ko rëyee jéggalu, ndax la ma waxoon pour la ma waxoon waa cyber ba coole abee, waa cyber woo ma téléphone, ma dem ci commissaire, dem ci commandant. Commandant ne ma: "Maam Ndiaye Savon." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Yow yaay Maam Ndiaye Savon?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Sa débit bu dee waxuma lii, Yàlla bu ma fekkee." Commissaire moo ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Sa débit ak ba fii nga egsi lépp maa ngi koy gis." Mu ne ma: "Lan ngay daw bay daanu?" Mu ne ma: "Yaa ngi yokk, yaa ngi wàcc sa yoon, te boo wàccee sa yoon, yoon dina dal ci sa kaw. Te comme ba nga nekkee xale ba tey yaa ngi xusu di egsi fii ba fii nga egsi, bu la ko dara yàqal, xamal ni yoon bi nga nekkoon danga koo teggi, jaaraatal ci sa yoon." Muy benn nga mujj commencé ba ci ñaar ba ci ñett. Ñaata place nga am? Ma wax ko samay place. Fan nga commencé? Ma ne ko ndox. Mu ne ma: "Tey Yàlla teral la ba nga egsi fi, amoo looy def, toog ci internet di wax n'importe quoi ba ñu lay woo téléphone, di la woo fii ci cyber, mbaa dootoo ko defati." Ma ne ko: "Barke Seydina Muhammad laa la giñal." Mu naa ma ne ko: "Commissaire, tey nga ma woo?" Mu naa ma ne ko: "Tey nga may mujjee woo." Te bi ma ko waxee mat na at te woowaatuma. Bi ma ko waxee mat na at te woowaatuma. Ndax nag damay gor, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Sama yaay juddu ci fu baax, sama baay juddu ci ku baax. Tey mënumaa liggéey li ma liggéey ba egsi fii, bis jot ma bëgg koo këpp. Non, non, man doom ju baax laa, ndax man doom ju tontul ndayam laa, man doom ju teral ndayam laa. Te man su ma jaaree ci yoon bi ma war a jaar, jaar ci yoon biñ ma digal fu ma jaar fa, amul kuy tuñu tudd ci réew mi te duñ ma tudd ba tudd ko ba pare, wala ñu tudd ma ba pare doog koo tudd. Ndax damaa commencé ci benn ba Yàlla indi ma ci fii. Ma koy santee Yàlla nag, di ko julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Ndax sama yaay du nelaw, daf may ñaanal. Sama baay du nelaw, daf may ñaanal. Ki ma yar bu sañoon maay gën ci àddina. Bañ na ko ba bu déggee benn affaire ci TikTok, du lekk, du naan, day jooy feebar. Ndax kat nag nit du fondement ba pare taxul lu dul raax Génn finition ñu ne fii du ko fi amee. Mu ne ma fi ma la yare ak li ma la jàngal nga bëgg koo këpp, xanaa sama bakkan bi Yàlla bu ma ko fekk. Te sama bàjjan nee na bis bu ma naree am gàcce ci àddina, Yàlla na ko fekk ci kaw suuf, Yàlla na ko fekk ci biir suuf, ndax defetam sama defet defetam la. Kon nag damaa toog xalaataat ni man waruma bon, ma jaar ci yoon bu baax. Te na ma ko waxee woon mat na at, at bi day jotaat te kenn du ma woo, ndax nag dootuma wax wax bu ñaaw, dootuma yëkkati kàddu bu ñaaw di ko jaarale ci nit, dootuma wax loo xam ni nit daf ma ciy gis di ma xeeb. Damay saaga ci internet, damay ambiance kafooree ba saaga, damay déborder, damay wax lu nekk. Kon man maa war a baalu sénégalais yi àq. Maa ngi leen di baalu àq te di leen teg ne leen carrément Maam Ndiaye ma woon ba tey moo toog, waaye Maam Ndiaye raxas na jikkoom ba mu set ci weeru koor bi. Di baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Képp koo xam ne mës ngaa toog wax ma lu ñaaw, jéggal naa la ko ci barke weeru koor bi. Di ñaan ñëpp nag ñu jéggal ma, ndax nit matul. Bu ñëpp matoon am ñu gedd seen cër, bu ñëpp matoon am ñu gedd seen cër. Sama xol bi raxas naa ko ba mu set. Képp ku ma yéene safaan baal naa la, te Yàlla bu ma ci tàbbi, te Yàlla na la Yàlla changé ba doo ma yéene safaan. Di jéggalu nag ñépp. Kàddu yi nag bu dee dama cee wax lenn loo xam ni rafetul, di leen wax ngeen jéggal ma, ndax nit matul. Ndax su ma sañoon tey lu baax laay wax ci internet. Moo tax tubaarikàlla ma ne leen mbokk mbokk neex na ci kaw mbokk mu la bëgg. Njallu Njaay day daan dooleem, waaye day sonn ci man. Sama alalu ko gënal bakkanam. Barki Seydina Muhammad. Gis nga la ma daan jaay Sénégal bi ma fa toogee ba nii ma toogee, ñoom loolu la ñuy jaay, di compter ba mu mat di verser ji. Kon nag place boo ko yoree dafa bàyyi ñu baax. Ay temps su ma dee tukki sama fit day tëf tëfi, du ma mën a toog ndax ni ñuy def sama place. Mais léegi su ma demee tukki sama xol day neex, parce que ñi ma fa bàyyi liggéey bi ñuy liggéey ñépp nag laay gërëm. Duma gërëm kii gërëm kee, mais yéen ñi liggéeyul xam ngeen seen bopp forte te ngeen liggéey, ndax man ku ma liggéeyulul duma la gërëm. Ndax nag tubaarkàlla man maa leen di fay weer, mais maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax ngeen gën a góorgóorlu seen liggéey, parce que bëggatumaa dàq kenn, ndax sama place bi ngeen yaakaar te bëgguma seen yaakaar tas. Sama place bi ngeen yaakaar te bëgguma seen yaakaar tas. Kon liggéeyal leen loo leen ma liggéeyal, barki Seydina Muhammad, ngeen def ko ci seen xol bi, duma lekk dara bàyyi leen. Damaa gore, lu ma am dinaa ko bokk ak yéen. Seen salaire lijjantiwuma ko la 5 pile dañ leen di fay seen xaalis. Nii may waxee yéen fay nañ leen ba pare ba ngeen yóbbaale seen enveloppe. Mais ngir Yàlla liggéeyal leen ma te Yàlla rekk tax. Xale yi ñu ngay bay seen waar de, ña ma fa bàyyi équipe bu mag ba. Faat Kiné, ku déggul sa tur nag je m'en fous de ça. Faat Kiné, nuñ koy waxatee, Faat Kiné mi ngi liggéey. Jooyal maa nga dem, yow sax liggéeyoo. Yow liggéeyoo, duma ko bàyyi. Yow liggéeyoo, may ma sama jàmm. Yaa ngi dégg, Faat Kiné ma ngay bay waaram, Kumba mi ngi doog a ñëw ma ngay bay waaram, Jali yaa ngi liggéey. Yaa ngi dégg, damaa bëgg Mareem ñëwaat nga nii, mais yaa ngi bay sawaar. Yaa ngi dégg, Ndongo moom dafa ñàkk jom. Ndongo moom laa jox am, moom laa jox employé yu ndaw yi, mais moom dafa ñàkk jom, moom amul jom. Fàllu moom, fàllu aw bu sa jëx réew ma ci amiñal Mareem, kooku sama sëriñ la, kooku sama liggéey bee ko gënal bakkanam. Nii ñu toogee di leen ñaanal yéen ñépp ñépp. Ku bees ki, ku góor ki, xaw ma turam. Dèjà man su ma leen limee sax damay jum, parce que am na ñoo xam ne xaw ma seen tur. Mami nit ku baax la, tey jooy na ba sonn ndax li ma ko ne dangaa bangam, dangaa bangam, tee bangam. Xam ngeen lu ma wax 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 lu baax dinaa leen ca ràccal lu bon. Xawaa mi ngi liggéey. Ah, kan laa tuddul? Nabu sama doom ji, waa Kim Maam Ndiaye Savon. Man daal dem xam nga la laa war a def foofu, dàq ñëpp jël waa Kim Maam Ndiaye teg sama place. Ndax xam nga lu tax ñaan ñi jóge Kim Maam Ndiaye dañuy daw Sarfa ak Marwa, muy Nabu ak Faatu. Gërëm naa leen de, am ngeen gërëmal patron de. Fanta moom nee na tey pata kii implanté mi amuñu gërëmu patron, mais man sama employé am ngeen gërëmu patron, am ngeen gërëmul patron fii ci weeru koor gi. Fii lay xewee ngërëmu patron, te ngërëmu patron ku ne war na kaa sàqu. Kii ma àndal moom amul ngërëmal patron. Bu ma nee benn mun a 20. Amoo ngërëmal patron, damay ànd ak yow rek te Yàlla tax, ndax wane naa la Sénégalais yépp ne dama laa bëgg. Fi mu ne nii damay ànd ak yow rek te Yàlla tax, amoo ngërëmal patron. Xabaan moom Yàlla na ma Yàlla musal ci moom, mooy onze billahi mina seytaane rajim, amul ngërëmal patron. Fi mu ne ku déggul sa tur rek amoo ngërëmal patron. Xabaan amul ngërëmal patron. Mama Parcelle amoo ngërëmal patron.
Amoo ngërëmal patron. Mama Pastel, seen waa kër nañu xam ne amul ngërëmal patron. Rakku jale bi nu mu tudd?
Kii sax.
Amul ngërëmal patron de. Rakku jale bi.
Mareetu.
Mareetu, amoo ngërëmal patron. Waaw, xawaa am nga ngërëmal patron. Gardien yi moom, Moussa John Sina moom kenn gisu ko. John Sina moom day toppi ay xalaatam. Yéen ñëpp am ngeen ngërëmal patron ba mu des ñii ma limul. Cag-cag yi moom, yéen mosoo leen a am ngërëmul patron. Yàlla na ma Yàlla musal ci cag-cag yi. Onge billaahi mina seytaane rajim. Amoo leen ngërëmal patron. Am weeru koor bi amoo leen ci daraay ngërëmal patron. Aw maa génn ko. Ñii ma fi lim ñoo am ngërëmal patron. Ñii ma fi limut amuñu ngërëmal patron. Te ngërëmal patron li naan jéeg buy sëy war naa sakku ngërëmal goro. Ngërëmal goro mën naa tax ba sa sëy neex. Ewaay waaye yéen ñii kuy liggéey war ngaa sàkku ngërëmal patron. Fi mu ne seen waa kër tey lañ leen di dóor ba ngeen tëdd. Amuñu ngërëmal ñi fi des ñi ma limut amuñu ngërëmal patron. Nabu ginnaaw raay am na ngërëmal patron, mi ngi liggéey. Nabu ginnaaw raay, nabu bu John Sina daa bangam léegi, mami lay toppandoo. Mami ginnaaw mami mur jarbaatu John Sina amul ngërëmal patron. Man maa la ko wax, aw maag yow na boo te xam nga ni man lu mës a nekk ci man wax naa la ko, ndax dama laa bëgg, je t'aime fort.
Ay xale ñu ngi liggéey.
Ah.
Ñu ngi liggéey de.
Dul kan nga.
Macha Allah.
Yow sama noon nga di. Yow bu ma nee fi mu ne weeru koor bi feeñ na, nga ne ma feeñut. Yow man rek nga bañ di. Yow man rek nga bañ. Damay ànd ak yow rek te Yàlla rek tax. Te Yàlla na ma Yàlla musal. Waaye lii ma sol. Yee waay samba. Lii ma sol de foofu génneel ma xool, damay jox benn dànk rek. 10 000 francs. Fu ana musóor bi? Sama musóor mi ngi ne rek. Sama musóor jéggili bagage yi nga jox ma sama musóor. Laay àdduna bi daanu na. Nabu bu kim maam Njaay te mu ñëw sama place be. Xale bi de ndeysaan ci lu ma neex rek lay dox. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw. Ah, fàtte naa kee ku bëri histoire ki bëri histoire rek laa koy rugi. Bëri histoire rek laay jooy ci moom. Waaye nit ku baax la nag. Aw maag yow na boo, aw maag yow na boo, lu ma xam wax la. Waaye rugi nit ku baax la. Barki Sëriñ Fallou Mbàkke, aw maag moom na boo jugaguma damay fen ba pare. Rugi nit ku baax la. Seen waa kër lenn rek mooy da ngeen koo yarut. Dafa bëri histoire, bëri détail. Dafa bëri histoire moom, bëri détail. Waaw, rugi bëri na histoire, bëri na détail. Waaw, day xulloo rek moom. Dèjà tas na, mais dina tasaat fu mu sëyi, dina tasaat. Maa ngi moom a yam. Moom dèjà ka ko sëy, ka ko takkoon asum néew fase na ko, dinañ ko fasewaat. Ndax maa ngi moom a yem, du nu wan baat. Day xëy di xulloo suba ba jant soow. Su ñëwee di ma expliquer di naan ma rugi lii la fi wax tey, rugi tey da doon xulloo. Ma ne leen wooy ay waay rugi, Yàlla na ma Yàlla musal ci rugi. Jali moom yaaramu Yàlla la, xam nga loolu. Moom yaaramu Yàlla la jali.